La takkee ba mu ndengeñ la, beneen affaire lay doon. Bu leer laa la wax. Am si VIP ak Rakoba songo nañu ràcc ndengeñ rasu ndengeñ moom dañu waxante dëgg. Ay waay waay way yéen ay lamb waay ay turandoo Siteu la dippee boppam Siteu bu ndaw mbaa Siteu bu ngor. Damaa gëj ci lamb ji nag. Xam nga sportif bu gëj a entraîné mooy man. Damaa gëj a entraîné.
Iba Kane TV ndeysaan.
Damaa gëj a entraîné. Ndeysaan awma compétition. Daa mel ni waykat bu toog 2 at wayu ba tëggkat bu yàgg tëggul, waxkat bu yàgg waxul. Xaadim, problème yi mooy doo am compétition. Waaye yéen Siteu bu Ngor a ngi toj stade bi de. Wala Siteu bu ndaw a ngi toj stade bi. Waaye yow lu mu doon def noonu? Bilaay boo sukkoon ba toog xam ne lépp dëgg. Xamee nga arbitre ba le Xaadim, penalty yi ci lamb ji yëpp moom la. Combat xale day gaaw. Xoolal bi jeex na. Xam nga léegi mbër yu ndaw yi 5 minutes la, ñaari 5 mu jeex, match ba tas. Kay loo am ci Siteu ba.
Reprise Lamine Samba ak Bandam ak jogante nañu suivre Lamine Samba. Maa leen di toppal tey Lamine Samba. Lamine Samba maa lay topp tey. Tey may dara ndeysaan.
Lu neex defal.
Lamine star la. Ku ko wërul man dama koy wër. Wërul Lamine Samba man dama koy wër.
Lu la neex defal.
Lamine Samba laay topp. Man topp ma bëri, Lamine Samba rek laay topp. Ndeysaan, xool leen ko rek, ñëpp la amal jàmm. Aliou Baba ñëpp la amal jàmm ndeysaan.
Jàmm yow ci yow.
Ndeysaan, ñëpp la amal
Man Iba Kane TV laa bokk.
Xam naa loolu ndeysaan. Xool ko. Saliou, lan ngay wax ci Lamine Samba bi reprendre jogante ndeysaan? Lan ngay wax?
Ma ni lamb moo wéetoon. Biñ ko gisee muy ñëw yor micro bi, ñëpp a kontaan. Te Yàlla def ne sa kanam dàq li passé. Yow sa xol a baax, lu bon loo ko am wóor na Yàlla. Maa wax loolu.
Modou Anta, lan ngay wax ci Lamine Samba bi reprendre jogante ndeysaan?
Ah, ñun ñëpp dañ ciy kontaan parce que nekk na loo xam ne yëfam la, da koo man liggéey, da nga koy jox borom. Yaakaar naa ne bari na ñun ci reporter yu ndaw yi am na lu ñuy taatane ci moom. Lamb léegi nekkatul ay lii, da ngay jaxase mbër yi, supporter yi mën a waaj, amateur yi mën a waaj, ñii naan ataay mën koo naane ataay, ñii togg reer mën koo togge reer, mais ñëw këlemeer gañ nangam nangam, loolu du signature. Signature gën naa tàng jër.
Ma Ma ni reporter day rambaaj.
ñu ngi koy xaar. Waaw.
Mbëri suñu waxul rek ñii la. Tey moom da leen di wax loo. Waaw.
Faaw nga mën a jaxase.
Soxna si, looy wax ci Lamine Samba retouram ci antenne TFM? Lan ngay wax ci Lamine Samba?
Waaw, ñun lii dañ ko namoon ndax daf ñuy bégal, dafa bokk ci ñun. Bu rapporté mu neex, bu foyee mu neex, kon lii fierté la ci ñun. Dañuy wax Youssou Ndour, ah, ñu ngi koy bége daal, di ko ndamoo ndax lii suñu fierté la ñun. Lamine dellu si rek suñu fierté la. Jërëjëf, merci beaucoup.
Lan ngay wax ci Lamine Samba bi taxaw?
Baax na, mais si reporté mu neex, bu waxee mu neex, moom ñëpp la yemale, muy mbër, amateur, supporter. Moom mérite na ko nag, lu mu bëgg na Yàlla ko Yàlla may.
Grand, lan ngay wax ci Lamine Samba bi reprendre jogante?
Waaw, Lamine Samba kontaan ci moom rek, moom suñu fierté la. Man mbër laa woon, doon bëre, doon bëgg mu may reporter sama làmb. Waaw, yàgg caaxaan laa doon ci làmb yi. Yàgg naa reporter sama combat. Kii fierté la, icône la ci lutte Sénégal. Ñuy ñaan Youssou Ndour ko jàppale. Kii amul maanaam amul lu mu defalul làmb. Waaye nag kii icône la bu mag a mag a mag ci làmb lutte sénégalaise. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Yàlla yàggal ko lool.
Grand, lan ngay
Ku baax la, du wax lu ñaaw ci nit.
Lamine Samba lii lan la lay def?
C'est fort.
Lan la lay def?
C'est fort, c'est fort. On n'a rien à dire. Waaw, c'est émouvant, c'est fort.
C'est émouvant. Lamine war ko def erreur.
Soo kii woon damay teg micro bi ñibbi.
Ndeysaan.
Parce que c'est fort. C'est fort.
Lamine, ñu bàyyi la nga déroulé ndeysaan. Bilaa la kër grand, lan ngay wax ci Lamine Samba?
Waaw, Lamine naanaan la.
Nuyu naa la.
Nice.
Naka moom?
Lépp jàmm.
Lan ngay wax ci Lamine Samba?
Waaw, Lamine naanaan la. Waaw, wax dëgg Yàlla, liggéeyam rafet na ak presse bi ñëpp, yow tamit démbale. Suñu grand, suñu xarit nga. Combat 31 décembre bi, Feugeula ak doomu Ngor. Waaw, Feugeula bu Ngor ak doomu Diamaguène, incha Allah. LPFL 31 décembre.
Ndeysaan, incha Allah.
Waaw.
Lamine, lan ngay wax ci retour Lamine Samba TFM? Sa copain.
Sama copain moo fi ne.
Ah.
Numéro 1.
Numéro 1.
Mooy numéro 1.
Ndeysaan. Waay la.
Waaw, Lamine suñu mag la, suñu xarit la.
Ba pare.
Dafa bokk si làmb. Lamine li mu xam si làmb yi, xale yi léegi xamuñu ko si làmb. Parce que ñii dañoo bokk si làmb, bu ñu demee dañ leen war a dellu si waat. Waaw, ñii dañ leen war a téye bu baax a baax. Demba Iba.
Jërëjëf, merci.
Ok.